Ngeen Ousmane Sonko message bi mu leen lancé, nee na ngeen bàyyi attaque personnelle yi. Ma ne loolu moom xanaa Njaay moom dina décoder message bi, discours Sonko bi mu leen yóbbante yéen opposition bi.
Attaqué attaque personnelle, moom nekk na fi di attaqué nit ñi attaque personnelle, attaqué Mame Mbaye Niang attaque personnelle, moo tax mu ñu daan ko ci diffamation bu mënta nekk candidat. Lim fi attaqué Macky Sall, attaqué Mansour Faye, attaqué ko Farba Ngom, loolu Sonko asaka ji sax nit ñi attaqué wuñ ko. Waaye jàngatu Ousmane Sonko ca Casamance dafa wala seet. Dama demoon Casamance, mooy bi ñu may jàpp fan yële poste Kër Ayib, dama woon dem Gambie Casamance, ñu garde à vue ma fa 3 heures de temps ci ay tappale ki caaxaan. Ma dem Casamance laaj leen Sonko nan la mel ci dëkk bi léegi, ñu ne ma pont bii ne ci dëkk bi, mu ne woon da ko Macky Sall woon ko defar, financement bi ne fi, wax na ba bailleur de fonds yi dem, ñun suñ pont bi mënuñu ko defar. Gis naa ay raccourcis yu ne ci dëkk bi, ay lu mot ay 20 mètres, ay 40 centimètres, 40 mètres yoo xam ne ay dagg-dagg la ci tali yi, dara def ko. Bi ma jógee, bi may dugg Ziguinchor, mboolem tali yi ñu defaroon foofu ci digg dëkk bi 2 ans nam meloon daa yàqu, defu ci dara. Ñu xool ne Ziguinchor ni d'emploi des jeunes ni rien de tout loo xam ne Ousmane Sonko def na ko. Ma laaj leen, ñu ne ma dëkk bi soo fi ñëwee Ousmane Sonko, ñu bëri ñu tefoon seen i photo ci kër Ousmane Sonko commencé nañ ko tàppi. Xanaa kay mbokki boppam yi nga xam ne ñoo ñëkk xamutul nan la ñuy def, ñenn ñi ñoo fa dese. Ma defe ne loolu moom waxe kese la nii rek. Ousmane Sonko dem Ziguinchor di dox nemmeeku ci biir dëkk bi, Ousmane Sonko di waaxu, bu rombee booy nekk ca grand place bi, yow seen téléphone ne ci TikTok bi, booy ja Ousmane Sonko bu daan daw nit ñi dañ koy songu di daanu di yuuxu, jigéen ñi génn ci kër gi, ñëpp yi génn. Ousmane Sonko di dox ci mbedd Casamance yi, kenn génnul sa kër, kenn génnul sa kër, ñëpp toog. Ousmane Sonko fii ku sell ki jawaloon waa Casamance lu ne bañ baaree mbedd yi, baare télé yi, baare lépp. Li ngeen yàq ci Casamance mooy ngeen ndax canal yi ñu fa defoon la doon ànd ak yéen di ko loqaa ci ne loolu mooy liggéeyam. Ba mu faloo maire def fa dara, maire bii fi nekkaat mu war koo signer lettre de garantie mook Diomaye Faye, ñu wuti ji ay financement Banque africaine de développement ñëw investir ko ci Ziguinchor. Ba maire bi faloo ba léegi, yan infrastructure ak waa Ziguinchor ngeen gis? Emploi des jeunes lan ngeen gis Ousmane Sonko defaloo leen ko Ziguinchor? Mais ma gisee Ousmane Sonko dem, mu dem nag def discours à la nation, dama ko reyee mu jàkkaarloog waa Casamance, pont boo xam ne li koy defar ci alal ni mu toll. Ousmane Sonko toog naan leen bailleurs de fonds yi ñoo dem, moo tax pont bi ñun xam nañ ne problème yi am ci Sénégal, FMI ak Banque mondiale jubóowuñu ak moom léegi, moo tax pont bi ñun wati nañ ci budget bi 30 milliards pour commencer ko. Commencer gis nga yéen waa Casamance seen pont boobu, boo leen dof dofloo ba Ousmane Sonko daaneel ko, ne leen dama koy commencer te umtulu leen alal juñ koy defar ak pose première pierre ak délai bi lay doo ngeen seen loxo ci ëkk. Boo leen dof dofloo ba mu daaneel pont bi te atu te bailleurs de fonds yi ñëw ñu taxaw mën leen defal pont ba mu baax, Ousmane Sonko ñëw wuti marché ki bulldozer am daaneel ko ndax 30 milliards ne da leen defalu pont, te moom réew mi ci tux cigarette ak naan sàngara ak jeu de hasard la ko nar a développé. Door ngeen soxla ko jëkk. Gis nga jënu li olof nee na jënu tànk xalpulaa nee na lii ngu koyngal xoto bu doon maa lii ngu jungo, nee na jën bi nga xam ne da nga koy dëgg sa tànk, nee na bi nga téye sa loxo bu mu la ko gënal. Seen pont boobu na doon seen jën. Yàggatul Macky Sall lee mu dellu si 2029, bailleurs de fonds yi ñëwaat, seen projet yooyu ñu defal leen ko ba mel ne gis ngeen li Macky Sall liggéey ci biir Casamance, defal leen pont Sénégal Gambie, defal loolu yëpp ngeen denc lool. Muy wax nag di weddi boppam, nee na Sénégal kenn du fi joxe, kenn du fi joxe, kenn du fi joxe lii, kenn du fi joxe suuf. Daa woon wax rek ne man Ousmane Sonko Casamance laa dëkk, de d'accorduma ci Casamance am indépendance. Bu doon day wax loolu la war a wax, bu doon daa am fit fi mu taxaw jullee daa war a wax ne d'accorduma ci Casamance am indépendance. D'accord naa nag Casamance am na ay ressources naturelles, mais alal ci Casa ci Sénégal am nañ ci defar Casamance ba Casamance nekk dëkk bu moderne. Ndax Macky Sall parc industriel bi mu tabax Casamance, su fekkee parc industriel boobu homme d'affaires yi ak bàyyi nañ leen ci kaso yi ñu génn jël seen alal investir ko ci usines yooyu, léegi doonum Casamance dootu tukki fenn, parce que lépp luy ñoree ci àllub Casamance boobu ci gàncax dana am ay industrie de transformation yu ko transformé ba doomu Casamance yi. Ndax Casamance boo fa jëlee 35 000 d'emploi, lan mooy des ci doom genn wàllu doomu Casamance yëpp dañ am liggéey. Léegi moom bi mu ñëwee parc industriel ba Diomaye dem na inauguré ji ko, homme d'affaires yi war a investir ci parc industriel bi ñu ngi ci biir kaso bi. Usines yooyu bu ñu commencé di fonctionnel, li ñuy dugal ci économique ay impôt ak li ñuy dugal ci impôt sur les salaires, li muy dugalaat ci commune ci Casamance dina permettre Casamance économie endogène bi gën a yokku ba ñu mën a am ay financement yoo xam ne dañ ko mën a am ci Banque africaine de développement pour mën a transformer Casamance mu doon un ville moderne. Mais da ngeen a doo seen loxo ci ak Ousmane Sonko, il n'est pas un bon premier ministre, amul benn njariñ, amul benn njariñ. Yow taxaw ci aw askan naan leen waaw léegi waaw pont bi xam naa ne bari dafa dañoo dem. Ousmane Sonko newuloon FMI baaxul ak Banque mondiale, moom bu ñëwee mën naa multiplier budget bi par 3.
Yow kooku moo taxaw fii dajale leen yéen waa Casamance, ngeen sol seen yére yu ñuul yooyu, animé fii ci stade Amitié. Yéen ñëpp mu woo leen, ngeen defee ne lu nekk la leen di doye. Mu ne leen tux, muqi ak sàngara ak jeu de hasard ci la bëgg a développer réew mi. Maanaam li nga xam ne dañ ko war a ginn ci réew mi, ndax cigarette baaxul ci doomu aadama, alcoolier baaxul, carte baaxul, loolu yëpp mu ne yéen ci la war a développer Casamance. Au lieu que mu ne Casamance, man li may développer Casamance mooy parc industriel bu Casamance bi, danaa fa yokk ay partenaires, def fa ay zone industrie, ba suñu mango jeeg, suñu ditax jeeg, suñu tool, ñu dem ba jus kenn dootu koy exporter di ko jëlee bitim réew di ko indi. Mais Casamance mën naa fournir toute l'Afrique de l'Ouest jus naturel. Industrie yooyu la ñu war a monter Casamance. Ba mu ñëwee ba léegi amagul benn partenaire bu mu fi indi. Voyage yi mu doon def di ñëw koy xanaa loo bon bon. Tey nag nee na 30 milliards da koy yóbbu Casamance pour pont ba. Ma lay wax Ousmane Sonko, 30 milliards pour Casamance baax na lool pour pont bi ñu defar ko, mais ñun waa Matam ñu ngi lay fàttali hôpital bu Ourossogui. Wax dëgg Yàlla nag, Ousmane Sonko bi mu arrêté yàgg na. Ellipse Projet dégg naa 50 milliards leen laaj pour terminer hôpital Tivaouane, ñu inauguré ko. Dégg naa sëriñ bi di ci kaas ne nañ ko inauguré. Hôpital Ourossogui dañ ko war a inauguré. Suñ palais de université UVS ba fa nekk dañ ko war a terminer. Aéroport Ourossogui dañ ko war a terminer. Yoon bi nga xam ne moo jóge Nawel dem Dembankaani dem ba Adabere dañ ko war a terminer, mu ngi woon à 40 %. Yoon bi jógee Ngijoloon dem Ndouloumaaj dañ ko war a terminer, mu ngi à 75 %. Ousmane Sonko, yoon bi nga xam ne moo jóge Orofondé jëm Ngijoloon mu ngi à 30 %. Li ñu koy jàllale fii nag baax na, ndax entreprise bi commencé na liggéey CSE, comme versé woon nañ ko 30 % yi, moom mu ngay liggéey quoi. Voilà yoon. Mais Ousmane Sonko, waa Fouta nee nañ julli nga Korité ba pare nag ne yow boole nga ci budget bi 30 milliards pour Casamance, mais nee nañ yow lan nga dugal ci budget bi pour Fouta seen chantier yi arrêté, lu koy eggali, ndax boole nga ko ci quoi? Loolu ñu ngi la koy ñaan quoi, bu dee dugal ko ci budget bi, liy eggali suñu chantier yi nekk Fouta dem, ndax 30 milliards yi muy jël di ko yóbbu, balaa moo toj pont boobu, moo naa jël 30 milliards yi dolli ci 20 milliards jox ko Ellipse Projet. Ellipse Projet terminé tribunal yi mu doon defar, mais Ellipse Projet mën a terminer hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh de Tivaouane, ñu mën ko ubbi, waaye ñu mën a terminer hôpitalu Matam mën ko ubbi, waaye ñu mën a terminer aéroport Ourossogui, mën a terminer suñu infrastructure yooyu. Bu ko defee infrastructure yooyu dina indiwaat économie endogène bu doy, ñu mën a jëlaat benn 1000 milliards indiwaat ko Casamance pour mën a dindi pont Casamance boobu, pour mën ko defaraat quoi, mën ko defaraat quoi. Parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man su ma sañoon Casamance day bokk ci dëkk bi gën a rafet ci Sénégal, ndax dafa bokk ci région yoo xam ne la fa am ci ay ressources naturelles dañ ko war a exploiter, mais Casamance da cee war a gis boppam. Macky Sall nag dafa xamoon ne Casamance dafa désenclavé, il faut ñu am ay axe routier yu ko indi, il faut ñu am ay aéroport bi baax. Diggante aéroport ak Ziguinchor ba léegi Ousmane Sonko mën leen indil partenaire bu def te voyagé nag avion présidentiel, voyagé ak jet privé. Saa yu demee ci réew ñëw naa leen li may négocier, li may négocier, li may négocier, li may négocier, 2 at indiwu fi dara. Banque africaine de développement yi yii la dugg ci mbappat banque bëccëg yi la mbappat ba ñu leb 11 000 milliards ci dëkk bi, ab rond point defaruñ ko ci dëkku Sénégal.
Mais est-ce que tey contentieux judiciaire bi am diggante état bu Sénégal wala diggante l'affaire Madiambal, est-ce que loolu dina leen permettre ñuy décaisser une somme boo xamante ne ils sont en procédure judiciaire?
Contentieux bi am seen diggante ak Madiambal léegi, Ellipse Projet da sous-traitant la. Madiambal nekkul dañuy public de, dañuy privé la, parce que sous-traitant la, mais sous-traitant la. Mais sous-traitant boobu nga xam ne Madiambal nekk na ko, mais sous-traitant boobu nga xam ne Madiambal nekk na ko, tey Ellipse Projet daf leen demandé, parce que ñoom laa dégg ñu wax ko bi ñu paree dem hôpitalu Matam war ko xool. Ellipse Projet bi ñu demee gis ko, Ellipse Projet dañ ko seet ci ministre des infrastructures laa dégg mu wax ko ne 50 milliards la woon état Sénégal da ko ameel. Kon Sénégal état am war naa mën a am problème 50 milliards, un peu de sous si l' état, 50 milliards pour fay Ellipse Projet, pour Ellipse Projet mën a terminer ses projets du dara par rapport ak l' état. Tey jii 50 milliards yooyu, Khadim Ba boo ko génne woon ci kaso bi mën na koo jënd créance lebal ko état du Sénégal, parce que ñoom ay banques yi wóolu nañ leen, doyloo na leen. Dahirou Sarr mi ngeen tëjoon ci kaso bi mën na koo jënd créance. Samuel Sarr mën na koo jënd créance. Wala bu dul loolu, Dahirou Sarr, Khadim Ba ak Samuel Sarr ñoom mën nañoo booloo jënd 50 milliards yooyu créance, ñu jox ko entreprise bi, comme ça sénégalais yi seen yëf mën a dem. Mais xamoo leen état. État bu amul ay homme, sa homme d'affaires dëkk mën nga leen jàpp yóbbu leen ci kaso bi, dem ci beneen dëkk naan homme d'affaires yi da yeen dëkk bi ñëwul. Yow Cheikh Tidiane, boo jàppoon sa waa say doom yëpp pine, dem ci beneen kër ne doomi jàmbur alma sa doom mu ñëw sama kër yendu fa, dana la ko abal. Ku pine doomam dina pine doomi keneen. Bàyyi leen doomi jàmbur yi ngeen jàpp dugal leen ci biir kaso bi. Mais discours Ousmane Sonko le dégg naa waa Pastef naan waa Sonko dafa bàyyi woon Diomaye pendant 2 ans, mais léegi génn di wax julli daana am ñaari julli. Macky Sall daana dem julli ji Massa grande mosquée, yebal beneen ministre Massalikul Jinaan mu wax, yebal feneen, yebal feneen. Ñaari premier ministre bu wax ci discours à la nation du ci Ousmane Sonko la njëkkee de. Daanañ Ablaye Wade daan dem jullee fii Guy Murit, yebal Massalikul Jinaan yàlla grande mosquée am ministre am mu dem jullee ji bu pare def déclaration à la nation. Loolu du lu bees, loolu du lu bees. Maanaam Pastef réew mi ñoru leen, leen ñor mooy Ousmane Sonko nekk président. Maanaam nit lañ topp.
Topp ñu réew mi. Mais nañ xam ne élection présidentielle, 2 millions 400 mille voix la ñu amoon. Élection législative yi topp, ñu am 1 million 650 mille voix, 950 mille voix. Ñun opposition bi ñu am 1 million 600 300 mille voix moo ne suñu diggante. Te li ngeen diggoon Sénégal lépp dara amu ci. Boo leen sa gàtte ci élection, ngeen xam ne lépp dëgg la. Élection maire yaa ngi nii dem, Pastef amuñu benn nit bu tekki dara ci benn commune ba mën a nekk maire. Voilà, ba mën a nekk maire.
Am na solo bu baax a baax. Muy Ablaye Ndiaye bokk ci.